Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Mathia ngi le tombe le patron de Soumbédioune. Soumbédioune, Soumbédioune daa mel ni yëngal nga fa de.
Maay patron.
Daan nga fa Mbagnick, daan fa Albarka.
Waaw, maay patron jën keere des.
Kan? Noo jël egg ko?
Luy accès ko.
Yow bëree koog Bébé Diène.
Jën ñaari combat ma boole ak moom. Te na ma xaar nag.
Non, yow bëree koog Bébé Diène nan?
Dama am promoteur boo xamante ne adduna bi yëpp moom la ñuy wër. Jibson Production.
Jibi Ndiaye.
Préparé jën de, jib dina la seet si de.
Non, ban jën? Non, yow bëree koog Bébé Diène.
Jën keere na préparé, jib dina ko seet si. Dina gaaw si set. Da lay bindal rek la di jox la.
Ah, kon yow da ngay des foofu.
Waaw, maa ngi fa, sama ndam lañu fa ba tey.
Booy Diène Kaïré neexul deret.
Walaa ko samp. Boo daanee, boo leen jeexalee kay jënd yi.
Mais jeexale ko, egg ko ci bébé.
Kan moo des?
Egg ko ci Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène na ma may ne la nga naan ma Bébé Diène.
Bébé Diène bàyyi ma njoon lay bëre.
Bébé Diène na ma may ne la, maa ngi si may. Maa ngi si jën. Yee, jën mooy pare ñëw. Pare na. Indi na ñaari mbërëm ma daan leen kay na ñëw. Moo si des.
Moom moo ci des.
Yee, moo si des. Keneen desul de.
Keneen desul. Bébé Petit Lo.
Waaw.
Petit Lo nee na yow ndaama nga, bu bëreeg yow da lay duma.
Moom du ma moroomam, na wuti moroomam. Cinq combats la fi def, six spécial bu dëgër sax bëree. Moom na dem wuti ay moroomam. Man du ma moroomam, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Billaahi, su ma bëree moom dama koy noog comme xale. Du ma ko jàpp, du ma ko daan, dama koy noog. Wóor na Serigne Bamba. Na wëri ay moroomam.
Non, moroomam nga.
Du ma moroomam.
Mo si.
Waaw.
Mënoo ko bañ.
Waaw, la moroom mënu ma ko bañ.
Parce que moroomam nga.
Mu am cinq combats, man maa ngi sama 10 combats, nga ne mënu ma ko bañ.
Mais nit am na trois combats sax bëre.
Xanaa man damay saraxe. Lan la ma ëpp ci làmb? Dafa ma ëpp coow. Lan la ma def ci làmb loo xamante ne dama ko war a may mu ñëw bëre? Lan moo tax du ma moroomam la? Waaye nañ ñafe, cinq combats six la fi bëre, na réglé rek. Man kenn jaaralu ma yoon, kenn xajalu ma, kenn néew ma jaaral nii. Man 10 combats laa def, ñëpp samay morom laa bëre. Amul benn yoon buñ ma may dama kaay tëb bëre kii, amul.
Et puis li nga wax nee na métti na ko keroog, xam nga dama laa jël nga naan ay doomu moroomam Modou Lo.
Du ma moroomam. Na nit na kiyam ñëw, papam bu ndaw bi Modou Lo.
Non, loolu lay bañ nag, looloo ko énervé.
Waaw, loolu laa bëgg nag man.
Loolu moo ko énervé.
Waaw, man loolu laa bëgg. Xaw ma dem liggéey.
Waaw. Non, nee na loolu moo ko énervé, Modou Lo bi ngay tudd.
Waaw, parce que loolu fa laa war a dem. Nekkul dama war a tourner dem naan dama koy jëli, déedéet. Dama war a avancer dem jëli papam lu muy jëli. Loolu laa war a jël papam.
Loolu métti na ko de.
Papam ba muy dem ñëpp a ne mënul dem. Ñëpp dañoo ne mënul dem, du def dara. Papam ñafe ba yegg, man noonu laa ñafe ba yegg.
Mais neen da lay duma ba pare jox la seetala ni la jàpp.
Loolu kooku théâtre kat la. Kooku léegi day théâtre rek, day nekk si internet bi, jox ma ndigal, jox ma nii, di théâtre rek. Xam naa dañ ko ne waa Géejawaay moom ay beñe waaye yaay dugub lañ.
Est-ce que jàppu leen ay nooy neex?
Bu dof dofloo ba dugg ci waa Géejawaay, kenn dootu fi dugaat.
Ah, yow kay nee na soxla na la.
Waaw, man soxlawu ma ko. Na liggéey ñëw si kanam. Na ñëw. Wala ngeen fay ma.
Déet, man dama dëgg dëgg xanaa jamee kee.
Buñ ma fayee xaalis bu weex tàll, ma duma ko ci stade bi, def ko nu ma neex, daan ko.
Mën ngaa duma booy bi. Gis nga dernier combat bi.
Waaye doo ma bàyyi yow, kooku ñu muy bëre la, man dañuy benn.
État bi mu indi.
Waaye dama ne Qualité ak quantité du benn.
xeex bu ak bëre bi.
Dama la cax nag, qualité ak quantité du benn. Am papaay mbër taxut nga nekk mbër. Dëggal sa bopp, sa papa nekk jàmbaar taxul nga nekk jàmbaar.
Mais moom jàmbaar la.
Waaw, mais jàmbaaram de si man la war a feeñ nag. Jàmbaar la. Mu ngi wax rek jox leen Mathia, Mathia na ñëw, Mathia na ñëw. Bis bu bëreex man, adduna yëpp dina xam ne tàppet.
Mais Alioune Seye nee na yéen ñaar combat bu neex la, yàgg yàgg Petit.
Waaw, mais Alioune Seye gis-gisam la wax rek. Adduna moom noonu la, ku nekk sa gis-gis ngay wax.
Non, mais nee na dafa xam say qualité, nee na booy mun laa daan.
Waaw, mais ñoom xam nañ man ñooy nekk. Man xam naa ne booy mënu ma daan. Man loolu xam naa ko man. Ku dul booy bi mënu ma daan.
Waxuma laa nag booy
Ku dul booy fan ci làmb ji wala Parcelle?
Parcelle, ku dul booy bi Parcelle mënu ma daan. Ku dul booy bi.
Bul neexal waxtaan, bàyyi neexal waxtaan.
Yow kon yow da nga neex. Ku dul booy bi Parcelle mënu ma daan. Waxuma la nag Petit Lo moo xam te ne démb la fi ñëw, ñu naan Petit Lo jow moom. Man aw ma magu mbër, aw ma papaay mbër, kenn génnalu ma.
Yaa fayatal sa
Maa fayatal sam bopp ba ñëw. Mais ay doomu Modou Lo, papaay Modou Lo, yooyu man nekkuma si de. Man maa reyante.
Mais Gibson nee na bëgg na combat.
Kan?
Gibson.
Na teg si table Abdou Lahad. Lépp mu ngi dépendre si Abdou Lahad Ndiaye.
Combat am ak kii da nga ko bëgg. Moo Petit Lo.
Ñëpp a ngi dépendre si Abdou Lahad Ndiaye.
Ak Petit Lo.
Mathia, kuy promoteur bëgg nga combat.
Non, moo Petit Lo laa wax, yow da nga ko bëgg.
Ak ku dul Petit Lo.
Waaw.
Ak ku dul Petit Lo. Man Mathia, combat Mathia rek moo ma ñor. Moo Petit Lo neex na nag moom ci kaw condition mu nangu koo jël.
Mais bu d'accord Ñoom ñaar suñu bëggantee nga taxawal ko.
Mbër mu bëgg ma taxawal ko. Ku bu ko bëggee ma taxawal ko.
Du waxaale, waxaale mu yéexul.
Wallaahi lazim.
Seeg lay bind.
Moo ma njëkk a fay sec ne ma dama retiré.
Kii dafa bokk ci man.
Barke alxuraan.
Yaag Saba.
Maa saba.
Waaw.
Moo ko tëgg.
Maa ko tëggal. Muy combat bu
Billaay wallaay tallaay. Te combat Te combat am nag du inconnu de.
combat bu neex teel a fees.
Combat am du inconnu de. Da lay tëgg ba Balla Gaye ak Modou Lo war a bëre ngeen ëpp leen coow.
Ay.
Mu jaay làmb ji ba làmb ji jaay.
Kii daal champion la.
Kenn du moom.
Léegi du ma jeexal ak yow nag te laajuma la ci tolluwaayu dëkk bi.
Ah.
Coow li bari na.
Coow li bari na Lamine, ñëpp xam nañ luy coow li. Coow li mooy Macky Sall libéré Sonko. Sonko libre, libre avec la population. Loolu mooy coow li, coow li du leneen. Na Macky Sall bàyyi Sonko, dëkk bi nekk si jàmm, jàmm dëkk bi yëpp loolu la, nañ ko wax te dee. Na Macky Sall bàyyi Sonko, Sonko nekk si jàmm, ñu nekk si jàmm, dëkk bi nekk si jàmm. Loolu kese fi nekk, leneen nekku fi.
Maanaam bàyyi loolu, bàyyi ci ban façon?
Na dem élection.
Ok, waaw.
Na dem élection.
Na bokk quoi.
Sonko Moom lañ bëgg. Ñun moom lañ bëgg. Moom la dëkk bi bëgg, moom la askan bi bëgg. Na dem élection, ñu votal ko, mu yor suñu réew. Wóolu nañ ko, na yor suñu réew. Moom lañ bëgg. Je t'aime bëgg, je t'aime Sonko. Moom lañ bëgg tey, moom lañ bëgg suba.
Pourtant Mbëri gars yi ñu ngi leen ci tudd de.
moom lañ bëgg ëllëg. Na comme.
Gars yi mere nañ leen de.
Loolu ñu mere.
Dañ leen a mere rek.
Comme lan? Comme lan lañ ñu mere? Ku ñuy mere Sonko di ñu si mere de. Ku ñuy bàyyi Sonko di ñu si bàyyi, ku ñuy ànd ak ñun Sonko di ñu si ànd ak ñun Sonko, parce que dëgg la ñuy dox. Sonko nitu dëgg la. Dëgg rek la ñuy wax, la ñuy wax. Waaw, dëgg rek. Fu ñu dëgg fekk fa la ñuy bàyyi, fu mu ñuy reyee fa la ñuy dereetalee moom, fa la ñuy sottee ko. Mais dëgg bi moom mooy Sonko da dem élection, ñu ànd ak moom mu jël réew mi.
Daaru Salaam lañu jëm incha allahu rabbi, ànd ak Jéy sa patron.
Suma papa.
Comme ni mu koy defee chaque année, dem ci sëriñam, yóbbul ko li nga xamante ne moom mooy addiyam. Booba léegi nga gis gars yi ñi ngi chargé, ah, ñi ngi chargé li nga xamante ne moom mooy camion bi, ay mis lu nekk mu ngi ci biir, macha allah.
Yàgg na koo def. Sama papa lii dañ koy ñaanal rek mu koy def ay ati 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 at, parce que màggal Daaru Salaam bi nekk na màggal boo xamante ne chaque at mu jël moyen am ay nag ay lépp loo xamante ne da koy def pour nit ñi bég kontaan, yóbbu ko Daaru Salaam jébbal ko sëñ bi. Du année bii rek, def na ko ay année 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 année, jël ay dooleem. Dañ koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, di ko ñaanal lu mu mën ren yàlla na ko mun lu ko ëpp déwén, parce que nit kuy dimbali ay nit la, nit kuy jàppale ay doomu aadama la. Man loolu la ma jàppalee ba nii tey fu ma doxee ñu ne Mathia ngi nii wala kenn ngi nii. Tey lii muy def nii, ba mu ko dalee def ba léegi maa ngi dem, ba mu ko dalee def ba léegi maa ngi dem, yow xam nga si dara. Kon tey su demee wee ni dañuy ñaan yàlla, yàlla def ko rek, may ko jàmm, gudd fan, wér gu yaram. Moom loolu rek lañ koy ñaanal, jàmm, gudd fan, wér gu yaram.
Ila Daaru Salaam ah.
Moo ngi nii, jël ko, jàmm rek lañ koy ñaanal, gudd fan ak wér gu yaram.
Kon ila Daaru Salaam.
Ila Daaru Salaam rek.
Incha allahu rabbi.
Fa live.
Jaajëf.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laaf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.